Noonu. Mais l'impression qu'on a, dafa mel dañ ko bëgg a taxañ tey, joxe verdict tey, ñu mu féete boor, bu ñuy appel ñu appel, bu ñuy def leneen ñu den. Xaw ma nag ndax moom lay mujj wala déet. Mais ce qui est sûr mooy ñu ngi koy topp ngir xam fan la mbiri di mujj. Waaye.
D'accord, alors en tout cas dinañ ko topp. En attendant, fii ak ci kanam. Ousin ak Zahra, donc Ousin sax la ñuy Zahra moom mooy relater li nga xam ne nii moom moo xew actuellement foofu ci salle bi. Xam naa duma ko lire, mais voilà.
Waaye.
Voilà, mu ne ci question wu maître El Hadj Diouf yi. Mi ngi doon wax Adji Sarr ne ko les gens disent que tu es enceinte de 30 mois. Doo ñu si wax lu leer. Adji ne ko damaa wax dama ëmb pour génn kër Ndey Khady ndax damaa sonnoon. Ci li ñu wax léegi.
Xam nga.
Donc Adji ba pare, pour man ëmb boobu noonu ñu doon wax itam, parce que defe naa interview loo ñëpp toog seetaan ko, mu toog wax ne dafa ëmb ba toll xamatuma si ñaata weer, et que boobaak léegi mën na ay at, je peux dire. Donc loolu aussi, est-ce que du xajamal un peu wala mu indi jiixi jaaxa ci ay waxam?
Je ne sais pas même si on doit en rire ou en pleurer. Mohamed, xoolal dossier bi li mu coûté Sénégal. Man ñaari mbir à chaque fois su ma ko déggee ñuy wax ne Adji Sarr moo ko wax, dama naan sama xel kii xamul ci lu mu nekk wala nattul en réalité responsabilité ci tuuma ji mu yëkkati su dee ni du dëgg. Yow naka nga mën a nekkee ci lu dëgg nga ni yow dañ laa sàkku ak ni mu mel, nga tuumaal nit ki cinq fois ak menace de mort li ci am yépp.
C'est
Yow nga ni yow pour ma génn ci lii rek moo taxoon ma ne lii moo ma dal. Nga jógewaat fa bi ñuy wax ci audio MC yi, nga ni non, dëgg la, audio yi dëgg la, waaye dama ko defoon pour kaf.
Mais pas Ousmane, gis nga man.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel li ma lay wax quoi?
Ci sama xalaat fay xëy na suñu jugoon rek ni Ousmane Sonko daf ko violé benn yoon par exemple, dina doon loo xam ne sax xëy na moom mooy gën a yomb a prouver, wala xëy na nit ñi am xel ñaar sax ba ni ah, est-ce que mbir bi am na ak amul. Mais tey jii bu ñu gisee mbir mi ak yi ñu ci wax yi depuis au début, cinq fois la ak ay armes, c'est-à-dire mbir mi dafay dem ba dafay xaw a nduru cinéma itam.
Mais moom laa la wax ni, c'est-à-dire ça va être très compliqué à prouver.
Et puis mbiri politique mënuñu ko ñàkk a tudd ci dossier bi. Parce que itam Ousmane Sonko ak li nga xam ne ni moom moo nekk ci sunu kanam ci élection yi jëm ak posture bi nga xamante ne ni am na ko ci opposition sénégalaise bi, donc moom dara bu ko laalee mënuñu ñàkk a wax loo xamante ni dafa jëm ci wàllu politique.
Il faut nga pointer du doigt la grande responsabilité Ousmane Sonko dans cette histoire. Ousmane Sonko ay ñoñom dañu ko waxoon depuis 2019. Ousmane, gaañaa ngi sa kaw. Ñu ngi lay topp, ñu ngi lay nangam. Ousmane xamoon na loolu. Boobu mu ngi fréquenter Sweet Beauté. Lan moo ko waroon lu dul surveiller ay arrière? Gis nga ak loo mënti wax, wuy politique yi ginnaaw nangam nangam, mais lii dëgg te muy fee mooy ni bu ci politique làqoo ak lu mënti xew, tànk Ousmane Sonko moo jóg dem Sweet Beauté. Loolu dëgg, loolu dëgg. Amul kenn kuy ñëw na ma diw ko xëcc wala nangam. Ousmane moo dem Sweet Beauté. Ça aussi, c'est un fait.
Oui, mais dem Sweet Beauté itam du
délit. Ouais, je ne suis pas en train de dire que c'est un délit.
Ah oui.
Mais tel que Sweet Beauté a été présenté ak liñ ci wax yëpp, dama la laajaat yow.
Oui.
Ndax jàpp nga ne yenn na maana ak niñ ko présenté, niñ ko waxee ne yëpp, un Ousmane Sonko bi ñëw troisième à une élection présidentielle, war na mën a teg tànkam foofu noonu?
Pourquoi pas?
Dama la laaj.
Pourquoi pas?
Jàpp nga ni war na faa mën a ak ni ñu ko présenté, ni ñu présenté Sweet Beauté noonu la mel?
Ni ñu, bon, question bi peut-être loolu la, ni ñu présenté.
Moom laa la wax ni xam nga jusqu'ici Laa la wax ni xam nga man je suis très comment dirais-je, prudent ci yenn mots yi.
ndax lu am la wala amul.
Du ma affirmer lu ma xamul. Mais su may laaj tam damay utiliser ay mots yu précis pour am lu ma leer. Parce que li tax ma lay wax naan la Ousmane Sonko sa responsabilité ci loolu dafay engagé wu, mooy déjà alerte bi ko ay ñoñoom def. Ousmane, gars yi ñu ngi lay bàyyi xel nangam. Est-ce que jëloon na matukaay yi war ngir yu mel nii du ci tàbbi?
Man foofu laay waxee. Xam nga, bu ñu la defaree alerte, fu la war a jariñ. Mais boo ci woowee kong continuer di dem ba li la cay dal dal la ci. Encore que ni nekkuma di wax ni am na lu ko fa dal ndax lii dëgg la wala ndànk, mais dama bëgg wax ni lii yëpp am, mënoon na ko éviter su fekkoon tegu fa xëy na tànkam. Parce que su dee ne dañ ko tegal ndëgg sërëx, la logique voudrait que ku mel ni Ousmane Sonko, renseigné kii ak fi mu toll, di laaj réew, xëy na mu bañ a dugg ci piège boobu. Oui ou non? Su dee di complot, waroon na mën a def de telle sorte que du ci dugg. Mais lan moo indi Ousmane Sonko dem ba tàbbi ci piège bi? Pour man loolu aussi tamit, ak lu ñu mënti wax, war ñu occulter aspect boobu, parce que war na mën a doon jurisprudence, jàngale képp koo xamante ne yaa ngi ci sphère publique bi, xëy na di sàkkoo jote ci ay ndombal tànk yu mel noonu. Comme politique noonu la mel. Parce que li may wax nii tamit, ci réew mu normal waru mun a am. Maanaam réew mu normal dañu war a am une compétition saine. Ñu am ay adversaires yoo xamante ne réew mi la ñuy bëgg jiital ko. Boo ma ci gënee jekk, ma nangul la ko, ñaan xam ni loo ci liggéey ci man lay dem ak samay njaboot. Xam nga ku mel noonu kon talluñu di tamante, di teg ay pièges ak yu mel noonu. Mais comme réew mi moom léegoo léeg dafay feebar, nga xam ne kon langue politique noonu la demee, maanaam fu ñu la jekkoo def la ko. Comme noonu la ñuy jàppee ne mooy politique. Donc man li ma jàpp ni mooy posture. Mooy yow kilifa gi doo prêter le flanc. Prêter flanc tàmbali ni say ñooñ bu ñu la waxee ne la kat ku baax bàyyee xel gaa yaa ngi sa ginnaaw, ñu ngi waaj li nangam, nga fexe ba loolu yow doo ci tàbbi. Mais boo ci tàbbee aussi, mënuñu wax ba keccat ci sa responsabilité. Et je pense que aussi tamit suñu analyser nañu bàyyi xel ci loolu, c'est-à-dire lii ça devrait nous servir de leçon. Et je pense que ça a servi de leçon à Ousmane Sonko ak Ah ah voilà, mu ngi ko.
bu baax a baax. Mu ngi noonu. Donc ba tey di xaarandi ki nga xam ne nii moom moo di message yu Zahra, moom mi nga xam ne actuellement mi ngi ci biir salle bi. Mi ngi xam le ne Ndeye Khady Ndiaye s'énerve contre maître El Hadji Diouf. Maître a dit à Ndeye Khady: sa jëkkër liggéeyul, yaa ko yor, yaa ko yilif. Histoire yu mel noonu. Ndeye Khady Ndiaye s'énerve et hausse le ton: bul tudd sama jëkkër, bul ma waxati loolu. Adji Sarr nee na musuma am jëkkër, musuma am doom, lu ma xam Ousmane Sonko moo ma ko xamal. Kàddu yooyu itam moom mooy jip foofu ci salle d'audience bi, Pa Ousmane.
Dans tous les cas moom mooy li ma la wax sànq ne la lii mun ci woon ñàkk. Maanaam gisoon nañu ce qui s'était passé ci confrontation ci bureau juge Maham Diallo diggante Ndeye Khady ak ki nga xam mooy Adji Sarr. Donc su dee ni amoon na à un moment donné benn ambiance électrique, forcément tey au procès nga xam ci diggante bi après beaucoup beaucoup de choses se sont passées. Lu ne waxante nañ ko. Forcément on s'attendait à ce que ñu gis xëy na scénario bu ni mel, et je pense que loolu lañ nekk di livrante. Kii day wax lii, kii contredire ko, kii waxaat lii, contredire ko. In fine jàpp naa ni li ci intéresse ñu bëri rek mooy que ñu arriver à ce que ñu xam ndax cette histoire de viol am na wala déet. Yaa ngi gis sax même ba ci salle bi, en tout cas ci photo yi, man loolu def lu ma yéem la.
Oui, photo yi
Gars yi dañuy def ba photo yi di génn. Dañuy gis sax ñoo xam ne dañuy audio di envoyer loo xam te ne tu te dis: Mais fan la ñu ne? C'est-à-dire yooyu yëpp, da ngay gis ci biir salle bi ni ñu ko présenté, am na en tout cas luy firndeel ni xëy na buñ ci yeggee dinañ projeté dara.
Oui. Waaw, mais les fameux audio et vidéo yi ñu daan dégg.
Justement moom laa lay wax ni jàpp naa ni buñ fa yeggee moom, dinañ projeté dara. Lan la ñuy projeté nag, loolu moom ci kanam la ne. Ñi fa nekk te teewal ñu fa du ñàkk xëy na dinañ ñu jox li nga xamante ne xëy na moo ca am ak la ca amul. Mais ñu def ndànk, comme je l'ai toujours dit, fi ñu ci toll nii dafay ànd ak manipulation. Te bàyyiwuñu. Di nga li nga jot ci ay flux d'information, boo ci deful ndànk, di nga tombé ci piège. Et pour man loolu aussi war nañ ci gën a mën a bàyyee xel quoi. War nañ ci gën a mën a bàyyee xel.